Duma mës a perdre, soit damay gagner, soit ma jàng ci samay erreur, mais jamais ma perdre. Benn moment ci sa àdduna di nga daanu, jàkkaaroog échec yi, nga jàpp ne mënatoo dara, yaa ngi ci suuf léegi, nit ku jëriñul dara, nit ku taayal. Da ngay dem sa bopp mere sa bopp. Mais gis nga, suba daanoo, damaa bëgg nga fàttaliku lii nii bu baax a baax. Am na ay roi yu la njëkk a daanu fuuf, am na ay champion yu la njëkk a daanu fuuf, am na ay légende yu la njëkk a daanu fuuf. C'est pas parce que ni da ngay daanu que da ngaa perte affaire bi. Xam nga fan ngay perte? Bis boo demee ba nangoo abandonné combat bi. Fi ngay perte mooy bis boo demee ba bëgg a daw, bàyyi mbir yi mu sedd. Bis bi ngay perte mooy bis boo demee ba nga xam ne gëmatoo say rêve. Bis bi ngay perte mooy saa soo demee ba jàpp ni yow da ngaa ndaw, nekkoon nit ku mat mën a réaliser rêve mu mag bi nekk ci sa bopp. Mais gëmal li ma lay wax ni bu baax a baax: nit mënul tuuti ba ñàkk mën a réaliser ay rêve yu mag a mag, mais nit mënul mag ba ñàkk mën a réaliser ay rêve yu tuuti. Échec boo mus a dajee ci sa àdduna, expérience boo mus a jàngee ci sa échec, xamal ni pas la ci sa yoon réussir. La moo tax nit ñi réussir, bu ñu essayé benn yoon rek duñu abandonné? La moo tax duñu abandonné après 10 échecs? La moo tax duñu abandonné après 100, après 1000, 1 million d'échecs? Ils sont toujours là. Est-ce que xam nga lu tax duñu abandonné? Parce que dañoo bëgg gis seen rêve mu nekk en réalité. Chaque échec dañuy ñëwaat di xeexaat, parce que dañoo am rêve te dañoo bëgg loolu nekk dëgg ci seen àdduna. Échec nekkul option, échec expérience. Saa soo daanu da nga war a jugaat, waroo abandonné mukk. Saa soo daanu da nga war a jugaat, jëlaat lépp, yenn waat ko, jëlaat lépp pour avancer waat. Pression boobu, bàyyi ma poser la benn question: la moo tax saa soo daanoo rek nga nekkaat ci suuf ba léegi nii? Parce que gëmatoo sa bopp. Dañ laa wax ni say rêve dafa mag, mënoo ko réaliser. Ndax gëm nga leen? Ndax gëm nga leen wax ñoom? Man gëmoon. Alors jugaatal, jugaatal léegi nii nii. Dinaa la wax dara tey jii nii: say rêve dafa mag wëy, say rêve dafa dépassé nit ñi. Xam nga lu tax dañuy rêver? Pour ñu dépasser li nga xam ne moo nekk si àdduna bi, pour nga nekk nit ki gën ki nga doonoon, nit ki meilleur ki nga doonoon démb. La moo tax à partir de tey nga war a rêver nekkaat nit ki gën ki nga doonoon, di rêver génn si monde bi, demaat si monde bu gën a développé bi. Say rêve dañoo war a nekk ay rêve yu grand. Rêve yi da ngaa war a xoolee comme étoile yi nekk asamaan bi. Da ngaa war a rêve di jàkkaarloo étoile yi, di ko laaj ci say loxo, alors say tànk ñu ci suuf. Li nga xam ne tax nit ñi naan da nga dof, comprendre nañ la moo tax nga naan la ay malgré échec yi yëpp ngay jugaat di kaas. Il faut xam ne tax duñ comprendre, parce que yow booy xool ci kaw, ñoom ñi ngi xool ci suuf. Yow booy xool yow naka ngay réussir, ñoom ñu ngi xool lan lañ war a lekk tey. Saa su daanoo ci sa àdduna, xamal ne occasion la pour nga réussir, pour nga jàngat, pour nga amaat beneen force, amaat plus d'expérience pour jugaat. Ne laisse pas le faire, jugaatal. Ñi nga xam ne ñoo dul échec duñ mës a réussir, te ñuy réussir ñoom ak échec ñoo bokk benn néeg chaque jour. Ça te rend plus fort. Affronte ko, changer sa état d'esprit, changer ni nga mel. Nekkul dañuy daanu parce que dañuy nekkaat ci suuf. Non, non, dañuy daanu pour jugaat jëmaat si kaw a kaw. Looluy processus bi, looluy changement bi. Booy xoolal sa situation si beneen façon. Perte, non, non, da ngay gagné, gagné waat. Gëmal sa bopp, jugaatal, jugaatal, jugaatal pour nit ñi nga xam ne ngaa bëgg, jugaatal pour rêve bi nga war a réaliser, jugaatal pour nit ñi taxaw naa la doo ko mës a def.
Échec opportunité la, obstacle opportunité la. Jugaatal. Xanaa doo ko nangu. Ah, xamal ni instant bii ni opportunité bi nga am, am na kenn ku nekk hôpital ba mu ñëw te mi ngi ñaan Yàlla pour amaat opportunité bi nga am, jëm bi pour mën a réaliser rêve boobu noonu. Alors bu bàyyi rêve yi mu naxasaay, jugal nga réaliser ko, tu peux le faire. C'est la seule occasion que tu as, tey nga ko mën a def. Waxal ci sa bopp nii doo mës a perdre, soit da ngay gagner wala ngay gën di màgg rek, mais jamais doo perdre.